Asalaamaaleykum, man Eumeu Sène, maa ngi woo amateurs yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi. Ñu ngi ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley Nékorel.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékorel, le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur, drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini, drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la, drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo, drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2, drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Meeke rek waago sum
Meeke pir ke njegu ga'a o kiin o kiin ga'a kaas ke o ga'a nene kaas ke o kiin o kiin kaas jegu. Ndiiki koy o ande ka
Après meeke fop yero sip meen. Meeke rek waago sip waasi coxanele boog ndiiki. Nu nanga andoona rek fat lakas a gariid bo a cunga meen Fatick.
Xam woo Macky Sall, xam woo Macky Sall.
Cey waay.
Ziare. Tàggal leen géew ñu fa nekk ñeneen mbër yi.
Comme ñan Ni ga gaay.
Ñoom Olinga gars yi foog nga daggal leen billet. Ak sa boy boobu noonu, boy boobu.
Njool bi rasta bi, Pape Sarr na dugg ak Issa, daggal leen billet ñu dugg jaar côté bii nii, ma ñaanal leen ñu wàcc.
Voilà, ak sa boy boobu solo yére marron.
Da ngay génnee 10 000.
Sa boy boobu solo yére
Waaw, da nga may déglu, da ngay génnee 10 000 nga daggal leen billet. Jëndal cinq billets. Issa Dioudiouf, Pape Sarr, affaire yooyu noonu. Comprendre boo gisee Pape Sarr tamit normal. Ñu ma bàyyi si guddi bu ñu duggee nañ ñëw fii ma ñaan policier.
Boy boobu noonu.
Waaw, man boy.
Boy bu solo yére marron te mu toogoon si fauteuil bi.
Booy bi jógee Casamance.
Voilà.
Waaw, nga déglu, fexeel mu dugg parce que dafay moom comme ay yu muy ñaan. Waaw, cinq personnes daal, jëlal 10 000. Dégg nga?
Gis nga yow sa élément yi nii, bu ñu xasee dugg fii nii, sooy génn kenn
Benn problème.
Loolu nag yéen ci mën a jàpp.
Benn problème, amul benn problème.
Léegi booy tuus.
Waaw. Sama nijaay sax moo leen di formé. Barke Alxuraan, sama rakku yaay la. Diofior, voilà.
Jël sangal bi, sangal bi ñu tuural fépp.
Téléphone bi doo ko jël nga jéem ko dugal bu baax, nga baax sax nga ñëw ak nga ñëw.
Téeméer bi bu téeméer bu ko jox kenn.
Il faut nga ñëw dugal affaire bi.
Waaw, léegi lii nii en attendant ci ko foofu yëpp ñu wër. Ok, maa ngi
Même photo, même photo.
Doomu séeréer baa ngi nii de. Kii moo doonu Manga, moo doonu Siteu Fathia. Waaw.
Waaw.
Mbër am. Sama gaay.
Dëggal sa tànk gauche. Dëggal sa tànk gauche. Waaw, mbër, dëggal.
Sawa.
Asalaamaaleykum, man Eumeu Sène, maa ngi woo amateur yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko rel.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Kaina gwende na chawe.